Omar Ibnul Xataab naka la yore woon nguuram? Ndax xam ngeen ne Omar Ibnul Xataab, bépp président bu nekk ci àdduna bi di doxal lu jub, ci Omar Ibnul Xataab nga ko jàngee. Waaye bépp luwaa bu ñuy wote tey wala di ko def ci lu baax, Omar Ibnul Xataab moo ko njëkk a def. Kon l'islam lu am cër la ci li nga xam ne si nii moom mooy yilif àdduna bi wala yilif ab réew. Loolu l'islam toujours dañoo war a xëccoo pour yilif li nga xam ne si nii moom mooy dëkk bi. Ndax Omar Ibnul Xataab, xam ngeen ni nguuram lu mett la woon. Ndax Omar Ibnul Xataab jiitu gi muy jiite jullit ñi, waaye ku tumranke la woon si dëkk gi mu dëkk. Ndax am na benn làbbe boo xam ne si dafa jiite woon benn dëkk, waaye bi mu ñëwee di seet si Omar Ibnul Xataab, ndax dafa dégg ñu ne Omar moo jiite jullit ñëpp, jiite na lu rëy, mu dégg nguur gi ni mu rëyee, mu ni foog mu ñëw seeti Omar Ibnul Xataab. Bi mu ñëwee fekk nit ñi taxaw, mu ni leen damay laajte fan la palais Omar Ibnul Xataab nekk. Waaye biñ ko joxañee benn sàkket, bi mu demee ba àgg fekk xale yi foo, xale yi di yéeg ci kaw Omar, di yéeg ci kaw Omar, di wàcc. Nee na mu laajte kan mooy Omar, ñu ni ko Omar, ni ko man maa ngi nii. Nee na bi mu ko gisee, labbi bi dafa jooy jooyu metti, daal di xam ni kon kii lii moo tax nguuram dal, waaye kii lii wa tax mu jaarale dëkk bi ci yoon, ndax ñàkk doy, ndax doylu gim doylu ak ñàkk soxla gim ñàkk soxla àdduna, moom Omar Ibnul Xataab. Waaye Omar Ibnul Xataab bokkoon na ci ni mu daan doxalee, mooy da daan seeti nit ñi, kenn ku ne foo nekk di xool lan moo la dal, ndax lépp loo xam ne si nii dal na nit ci biir nguuram, ëllëg moom la koy Yàlla laaj. Ba daan na fekk benn kër boo xam benn màgget dafa nekkoon, dëkk bi kenn faale wuloon màgget boobu, ndax màgget gi mu màgget nekk mag. Waaye Omar ibn Xataab da daan xaar ba guddi, mu daal di dugg ci biir kër gi, xool màgget mi lan la soxla ak lan la bëgg lépp, mu defal ko ko, daal delluwaat këram. Bi ko benn waaye gisee ba nee nañ nii, nee na Ibnu Abbas la, nee na bi mu ko gisee daal di laajte màgget mi dugg ci këram, daal ni ko waaye yow Omar ibn Xataab lan lay wut fii guddi gi sa kër? Mu daal ni ko Omar day def may toppatoo, xool lan laa manqué, mu daal ma koy defal, ak lépp lu ma naqadi mu daal ma koy fajal. Waaye Omar ibn Xataab bokk na ci benn jour, nee nañ dafa am benn jigéen koo xam ne si nii ay doomam dañoo ñàkkoon, moom mu ñàkk. Waaye ku jigéen ki doomam yi dañ daan jooy di jooy. Omar ibn Xataab bi mu ñëwee ci kër gi daal di laajte ku jigéen ki, sa doom yi lu ñu jooy? Mun leen dañoo xiif. Mu daan ne ko kàddiir gi nga teg nag, ndax ku jigéen ki mi ngi teg benn kàddiir muy tàkk ci kaw taal bi. Mu ni ko yow li nga kàddiir gi nga teg nii? Mu ni ko lii de ndox kese laa ci def, waaye dama leen ko bëgg naxee bañ nelaw, bu ko defee ñu daal di nelaw, bu ko defee ñu noppalu. Nee na Omar ibn Xataab jooy jooy yu metti, daal di génn, daal di dem ba ci këram, daal di dajale ceeb bu bëri, daal di dajale lépp loo xam ne si ni nit da koy soxla ci dundam, mu daal koy defaale ci biir saako bi. Nee na surgam bi nga xam ne si ni moo taxawoon Omar ni ko yan ma saako bi. Nee na Omar ibn Xataab daan ni ko, surgam bi daan ni ko non non, bàyyil ma yanoon la ko. Mu ni ko déedéet, ndax yow ëllëg Yàlla du la ko laaj, waaye man mii lay Yàlla laaj ëllëg. Omar ibn Xataab ci la yanoo saako bi ba àgg ci kër gi, daal di teg. Joxul ku jigéen ki mu defar de, waaye Omar dafa tibb ci ceeb bi, daal di du sotti ci biir kàddiir gi, defar defar ba mu baax, ba ruy bi pare, mu daal koy tegal doom yi ñu lekk ba suur. Doom yi bi ñu lekkee ba suur, Omar ibn Xataab jugul dem de, dafa daal di tëdd foofu noonu, doom yi di foo di foo di foo ba commencé reetaan. Omar ibn Xataab daal di dem, mu daal di wax surga bi ni ko xam nga lu tax ma tëdd fii? Surga bi ni ko noono. Mu ni ko damaa xam ni doom yi dama leen fekk ñuy jooy, te li war ci man mooy balaa may jóge fii bàyyi leen ñuy reetaan, ndax ëllëg man lay Yàlla laaj ñi. Mbokk yi, xool leen nguur gu mel noonu, kan la Yàlla may nguur googu noonu, ak kan la Yàlla may dëggu boobu tey ci suñ président yi. Bokk na ba tey ci li Omar ibnu Xataab daan doxalee ci nguuram, mooy doomam bu naan Abdullah ibn Omar dafa demoon Sam jaayi gëléem yu bëri bëri. Bi mu jaayee gëléem yi ñëw, daal di jël mburu daal ciy def nambe bu bëri ak soble di lekk. Bi muy lekk noonu, fekk boobu jullit yi ñi ngi tumuraanke, amuñu lu ñu lekk. Omar ibnu Xataab bi mu ñëwee ci këram di ko seeti, fekk ko muy lekk, mu ni ko wë yow looy def nii? Da ngay lekk lii ndax da ngay wax ni doomu président nga, da ngay wax ni sa baay mooy jiite dëkk bi moo tax ngay lekk lii. Daan ni ko Abdullah ibnu Omar, ndax mënoo woon jël ndox ak xorom nga boole ko ci sa mburu mi nga diw ko, wala diw leen kese nga lekk ko noonu, nit ñi xam ni nit ñëpp bokk tumranke. Imagineel mbokk yi loolu. Bi mu ko waxee loolu, Abdullah ibnu Omar nee na mu daal di rusa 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 rus. Waaye ba tey bokk na ci li nga xam ne si nii moom la Omar ibnu Xataab daan doxalee ci nguuram, muy jamono bi nga xam ne si nii moom la jiitee jullit ñi. Bi mu jógee Madina di dem Saam, nee na dafa beddeeku pour jaar xool dëkk bi lan moo metti waa dëkk bi. Bi mu beddeekoo noonu jaar ci beneen yoon bi, ci la gis benn màgget bu nekk ci benn kër. Mu daal di nuyoo, màgget bi daal di koy laaj ana amirul mu'minin yegg si na? Mu daal ni ko waa amirul mu'minin yegg si na si jàmm, mi ngi ci biir Saam, mi ngi si jàmm. Màgget bi daal ni ko waaye moom de Yàlla bu ma ko Yàlla fayal. Omar ibnu Xataab daal koy laaj ah lu tax Yàlla du ko fay? Mu daan ni ko ba mu nekkee ci nguur gi ba léegi day mësuma yëg li muy joxe ci lu baax lépp, mësuma fekk ci fi ma nekk nii. Nee na Omar ibnu Xataab daan ni ko waaye yow fi nga nekk lëndëm na de, fi nga nekk nii kay dafa roqe, est-ce que Omar ibnu Xataab dina xam fi nga nekk nii? Nee na màgget bi daan ni ko ah ma foog ni képp ku jiite réew mi day ab melantaan bu dee sax di nga ko yëg.
Waaye lu waay fu waaye nekk lu mu roqi roqi sax yow da nga kaa war a yëg. Nee na bi mu ko waxee la Omar Ibnu Xataab jooy jooy yu metti, daan ni ko waaye yow, daan koy wax màgget bi, daan ni ko ndax Omar Ibnu Xataab moom lan la la war a jox bi mu toogee ba léegi ma joxal ko ko ndax dama koo yërëm. Te Omar Ibnu Xataab mooy wax ak moom. Nee na màgget mi daan ni ko bàyyil ni nga may def, bàyyil man da nga ma bëgg a foowee. Mu ni ko billaahi foowee wu ma la, wax ma rek lan la la war a jox. Nee na bi ñuy waxtaan noonu ci la Aliyun dugg si. Aliyun bi mu dugg see après ñu daan di ko yaa amirul muminin. Nee na màgget bi daal di daanu, daal di jooy, daal di ndeke man xas naa amirul muminin te man yëguma ko, xas naa ko ci kanamam te yëguma ni moom mooy amirul muminin. Omar Ibnu Xataab daan di ko dara du la ci fekk, daal di àbb benn këyit, daan di waxal lan la lay jox, muy 25 ci ay dinaar la màgget mi bind ni moom lañ ko war a jox. Omar Ibnu Xataab daal di koy bind, daal ni bismillahi rahmaani rahim, bind leetar bi ni jox naa diw nangam ak nangam, daal ni bu ma deewee leetar bii na ngeen ko jël def ko ci sama bàmmeel, ndax ma seede ni Yàlla ni defal naa màgget mi li nga xam ne si nii moom la ko mett loon. Loolu la wax Abdullahi Ibnu Omar doomam ni bu ma deewee na ngeen ko def ci sama bàmmeel. Omar ibn Abdi Aliyun moom moo seede boobu noonu. Kon Omar Ibnu Xataab ku sonnoon la ci nguuram, waaye ku daan jàmmanteel ay métti métti la ndax ba bëgg jullit ñi dund dund gu dal. Waaye mbokk yi, Xusayfa al-Yamani bokkoon na ci secrétaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa nettali ni benn jour Omar Ibnu Xataab daf ko jox yére yu rafet. Bi mu demee Saam ba wàññeeku yére yi xotteeku. Omar Ibnu Xataab daat koy laaj, yow sa yére yi lu mu xotteeku nii ba ma la koy jox ni mu rafetee nga ñëw mu mel nii? Mu daal ni ko dafa am benn bëy bu ma dajeek ci yoon bi, bëy wi lekk ba suur ci kaw digg yi, waaye digg yi bi mu bëggee wàcc digg yi daal di jàpp yaram bi, léegi ci la bëy bi di feqatu mënul wàcc. Bi ma demee pour làqarte ko rek fekk naa bëy wi daal di dee. Omar Ibnu Xataab daal di daanu rek tuñ bi dagg. Mu ni ko waaye yow sa tuñ bu dagg bi, bëy wu dee rek lu ci sa tuñ daggee nii? Mu daal ni ko ëllëg man la koy Yàlla laaj. Imagineel nga nekk nguur dem bay xalaatal bëy yi, bëy wu dee rek nga xalaat ni ëllëg yow la koy Yàlla laaj, moo tax sa tuñ dagg ci. Te nee na Omar Ibnul Xataab benn jour mas nay wër wër bu metti, di wër ba ñaqatooy xepp. Gars yi di ko laaj waaye Omar lan la? Mu ni dafa am benn bëy wu rëcc, te ëllëg bëy woowu noonu man la Yàlla laaj ay mbiram. Kon ñoom dañoo foog sàmmante nag seen nguur ba xalaat ni lépp lu xew ci kaw suuf ëllëg ñoom la koy Yàlla laaj, moo tax ñu sonnoon sonn googu ci seen nguur. Omar Ibnul Xataab moo daan njëkk di auditer ay nit, da daan auditer auditer bay auditer ñi nga xam ne sii nii moom mooy ay doomam, waaye da daan auditer bay auditer ñi nga xam ne sii nii ñoom ñooy yalwaankat yi. Ndax dafa am benn yalwaankat bu mas a ñëw ci moom daal di wax ni damaa bëgg ngeen dimbali ma, aw ma lu ma añee. Nee na ñu daal di tibb lu bëri jox ko. Nee na yalwaankat bi daal di dem daal di fekkaat beneen nit daal di koy waxaat même chose. Omar Ibnu Xataab daal di dem ba ci moom daan ni ko waaye yow da nga doon yalwaan loo añee, jox nañ la loo añee, demal. Nee na yalwaankat bi daan ni ko damaa bëgg mu gën a yokk. Omar Ibnu Xataab daal di nangu lam yoroon daal koy sotti, nee na daal koy jox pat bi ni ko demal nga yalwaanaat. Imagineel mbokk yi dëgg bu toll noonu. Moom Omar Ibnu Xataab yooyu daan na ko def ci ay nguuram. Omar Ibnul Xataab moom moo njëkk a nekk président bi nga xam ne si ni dafay wër ci guddi ay nit ñi di xool lan la ñuy dund mu leen koy fajal. Loolu Omar moom moo ko njëkk a def. Waaye mbokk yi, Omar Ibnu Xataab moo njëkk a dóor nit ngir naan gi mu naan sàngara, mu dóor ko 80 yar. Loolu Omar Ibnul Xataab moom moo ko njëkk a def. Waaye mbokk yi, Omar Ibnul Xataab moom moo njëkk garab gi nga xam ne si nii fa lañ jaayantee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi dañ fa daan dem di fa julli. Omar moo leen ko tere ngir ragal mën nañ dem ba di jaamu garab googu noonu, moo tax mu tere leen loolu noonu. Waaye mbokk yi, Omar Ibnu Xataab jamono ji nga xam ne si nii jullit ñi dañ daan naafila, kii dem taxaw fële, kii dem taxaw fële, Omar Ibnu Xataab moo leen njëkk wax def leen mbooloo, kenn jiite leen. Mu daal di jiital Ubayd Ibnu Kaab, mu jiital ko ñu julli, mu jiite ñëpp ñuy naafila par mbooloo. Waaye Omar Ibnu Xataab dafa jël ñaari nit ñi nga xam ne si nii mënoon nañ jiite, mu jiitaloo kenn ki jigéen ñi, jiitaloo kenn ki góor ñi, ñu daal di naafila. Nee nañ Omar Ibnu Xataab bi mu demee di fóon Ajru Aswa daf ni ko xeer kase nga, xam naa ni doo jëriñ doo lor, su ma gisul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la fóon day duma la masa fóon. Loolu la wax li nga xam ne si nii moom mooy xeer wi. Waaye mbokk yi, Omar Ibnu Xataab moom mooy njëkk a tijji ay dëkk dugal fa l'islam, mooy dëkk yi nga xam ne si nii ay Koofa, ay Basra, ay Sam, dëkk yooyu yëpp moom moo leen fa dugal, dugal fa l'islam, leeral dëkk yooyu yëpp. Bi muy tijji li nga xam ne si nii moom mooy Sam, mooy Palestine, boobu mi ngi ko nangoo ci chrétiens yi ñoo fa nekkoon di jaamu Yàlla. Bi mu koy tijji nee nañ mi ngi fa fekk nit ñi di def lu leen neex, mu dem fa tijji fa xeex ak ñoom dugal fa lislaam. Ci la woo Bilal, boobu Bilal fa la nekkoon, ndax Bilal nee na nee woon naa leen dafa gàddaay dem Saam. Bi mu demee Saam, gars yi daal di namm noddam. Bi mu tijjee Saam ba pare ci la woo Bilal mu ñëw pour noddu, pour fàttali nit ñi Yàlla, fàttali nit ñi jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bilal bi mu yéegee di noddu, Bilal dafa lànkoon ni du noddu, waaye Omar dafa wax ak moom baab ko baab baab bam Bilal nangu, ci la yéeg daal di noddu, jullit yépp commencé jooy. Kon Omar moom moo tijji Saam dugal fa lislaam.
Omar dëkk yu bëri bëri moom moo leen tëjji dugal fa li nga xam ne si ni moom mooy l'islam. Omar ibnul Xataab moom moo njëkk a génnee yahudi si jasiratul xarab ñu daal di dem Saam, waaye Omar moo njëkk a génnee waa Najran ñu dem Koofa. Waaye Omar ibnul Xataab na ngeen xam ne diiran bi mu fi nekk yépp bi muy jiite jullit ñi, chaque aji màkk bu jot moom moo leen di jiite ñoom ñëpp ñu daal di li nga xam ne si ni julli seen julli yépp moom moo leen ko daan jiite. Mbokk yi, Omar ibnul Xataab moom moo yokkaat jàkkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax benn suur dafa toog xalaat ni jàkk ji daal lu ñu war a yokk la. Mu daal di jënd kër yi nga xam ne si ni ñoo dend ak jàkk yépp ba mu des këru Abdullah Ibnu Abbas ak këru ki nga xam ne si ni mooy soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dem ci Abdullah Ibnu Abbas daal ni ko man day damaa bëgg yokk jàkk ji, daal ni bu ma dégguloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni day yokk jàkk ji lu war la, kon du ma ko jéem a yokk. Waaye daal ni ko kër yi nga xam ne si ni ñoom la soxna yonente bi dëkk day loolu xalaatuma ko jënd, waaye sa kër gi day damaa bëggoon nga jaay ma ko ma def ko ci li nga xam ne si ni mooy yokku jàkk ji. Abdullah Ibnu Abbas daal ni ko noono, mu ni ko foog nga def si ñett yi benn, foog nga jaay ma ko ma jël alal ji fay la, wala nga jaay ma ko ma daal di dem xool benn pàkk bu yaatu ma daal di la fay tabaxal ba mu baax ci alalu nguur gi muy baytul maal daal di lay tabaxal, wala nga daal di jël kër gi maye ko ci li nga xam ne si nii moom mooy addiya, def ko addiya ci jullit ñi. Abdullah Ibnu Abbas daal ni ko yooyu yëpp du ma si dem benn, du ma ci def benn. Omar Ibnu Xataab daal ni ko foog nga def si benn, daal ni ko woowal ko nga xam ne si nii moom nga wóolu mu daal ñuy àtte. Ñu daal di dem ci Ubayd Ibnu Kahab. Bi mu demee ci Ubayd Ibnu Kahab mu daal di wax ak moom. Ubayd Ibnu Kahab daal di déggoon naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy nettali ni yonent yàlla Daawuda bi mu bëggee yokk jumaa ji dafa fekk kër yi nga xam ne si ni ñoo dend ak jumaa ji mu bëgg leen jël par force. Nee na gaa yi lànk, yoon yàlla daal koy wax yu daal ni ko yow maa ngi lay wax nga yokk jumaa ji nga bëgg a foqarti alalu jullit ñi pour tabaxee si jumaa ji, daal ni ko bàyyi ko léegi sax tabaxlootuuma la ko. Nee na Daawuda daal koy ñaan daal ni ko kon maa ngi ñaan samay njaboot yàlla na ko ci kenn tabax. Nee nañ loolu la ko yàlla fayee njabootam ko ne tabax ko si. Omar ibnu Xataab daal di poñe ki nga xam ne si mooy Ubayd ibnu Kahab yóbbu ko ba si jumaa ji, daal ni ko yow man maa ngi bëgg xool lu ñu gën def pour ñu yokk jumaa ji nga may indil lii nii. Foog ni Omar Ubayd ibn Kahab dafa créé benn xadis, dafa foogoon dafa créé benn xadis rek wax ko. Biñ demee si jumaa ji, Omar ibn Xataab daal leen di laaj ndax mas ngeen dégg net li bi nga xam ne si nii moom la kii wax Ubayd ibn Kahab. Saxaaba yooyu yëpp ña fa nekkoon kenn ku ne daan ni man de mas naa ko dégg. Omar ibn Xataab ci la ko bàyyee ko Abbas këram. Abbas daan ni ko léegi jël naa kër gi def ko ci jullit ñi. Omar ibn Xataab daal di dem tabax fu yaatu daal ko koy jox moom. Waaye ki nga xam ne si ni mooy Abbas daan ni ko bu doon danga may forcer day du ma la mas a jox li nga xam ne si mooy kër gi. Waaye Omar bi mu tabaxee ba pare jumaa ji dafa wàcc benn place bu yaatu tabax ko daan ni képp ko nga xam ne si ni da ngay way wala ngay def sa yu fi caaxaan wala sa waxi caaxaan na nga génn ba si jumaa ji nga dem fële nga daat fay defee say caaxaan, waaye biir jumaa ji moom kenn du fi caaxaanee. Am na ay commerçant yi nga xam ne si ni dañoo ñëwoon ci jumaa ji bi ñu jullee ba pare di waxtaanee seen wàllu commerce. Omar ibnu Xataab dafa ñëw daan ni leen jàkk ji dañ koo tabax ngir tudd yàlla, képp kuy def sa wàllu caaxaan wala ngay waxtaanee sa commerce na nga dem ba Baqiya nga toog foofu nga waxtaanee fa, waaye jàkk ji kenn tabaxoo ko ngir loolu. Omar ibnu Xataab képp koo xam ne si ni mas nga dugg si jumaa ji ngay yuuxu wala ngay wax sa kaw, nee nañ dala daan jël teg la yar la dóor la, bu ko defee nga bàyyi loolu ngay def. Omar ibnu Xataab noonu la yokkee li nga xam ne si mooy jumaa ji. Omar ibnu Xataab bi muy yokku jumaa ji nekk Màkk ci wetu Kaaba gi dafa dem daal di jënd kër yi nga xam ne si ne ñoo sosoon ci Kaaba gi yépp daal di leen di toj. Am na ñoo xam ne dañu woon jaayuñu seen kër, waaye Omar ibnu Xataab daf leen xamal ni fi ngeen dëkk nii yépp ci Kaaba gi la bokk, kon nañ ko jënd toj ko. Nee na ci la toj yëpp daal di jël alal jooju bëri daal di koy dugal ci Kaaba gi, mooy ñooñu li ñu war a jaayee seen kër yi daf ko xayma daal di jël alal jooju yëpp daal di koy dugal ci Kaaba gi, daal ni buñ ko soxlaa ñu daal koy jël. Seen borom amatuñ pexe daal di ñëw ci li nga xam mooy Kaaba gi daal di laaj seen alal ñu jox leen ko, ñu daal dem tabaxi faneen. Kon Omar ibnu Xataab noonu la doxalee ci yokk yi nga xam ne si nii yokk na ko jumaa yi nga xam moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, Aboubacar bàyyi ko fi. Omar ibnul Xataab toog na lu yàgg du lekk ci alalu nguur gi, maanaam dem na ba tumranke ba amatul lu mu lekk. Mu daal di woo saxaaba yépp ñu daw ñëw teew, mu daal ni leen man day maa ngi toog ci nguur gi waaye sama alali bopp jeex na, waaye alal ji nga xam ne si nii moom laa yor ci li nga xam mooy nguur gi, xool leen lan moo gën a yella ma daat ci jël di ko dundee. Aliyun ibn Aba Talib daal ni ko lenn daal mooy yella, mooy reer ak li nga xam mooy ndékki, yella nag nga jël ko ci alal ji. Omar ibnu Xataab di ci jël reer di ci jël ndékki képp pour dundee ko, dundal ko boppam. Kon Omar ibnu Xataab yooyu yëpp mu daan def ci li nga xam ne si nii mooy jullit ñi, defuñu ko woon ngir doole, mais da ko doon def ngir lu jariñ askanu jullit ñëpp. Moo tax mu daan toj jumaa yeeg yooyu yëpp, toj kër yi nga xam ne si nii mooy dend ak jumaa yi. Dafa xam li nga xam mooy jariñ mbooloo mi mu koy def, loolu moo taxoon muy def yooyu noonu, waaye def ko woon ngir dafa am doole wala dafa nekk président. Abdullah ibnu Omar dafa nettali ni Omar bi muy aji màkk benn jour dafa dem daal di dépassé lu mat 12 dinaar. Waaye ne bi mu ko dépassé daal di woo Abdullah Ibnu Omar muy doomam bi, daal di ne ko ëppal nañ ci alal ji de, ndax dépassé nañ ci lu mat 12 dinaar. Te imagine loolu bariwul de, mais mu ni ko dépassé nañ ci lu toll noonu, kon ëppal nañ ci alal ji. Waaye jëlee nañ ci Xusayfa mu ni Omar ibnul Xataab daf ko yebaloon jox ko xaalis bu bëri wala boog alal ju bëri, daan ne ko demal nga séddale ko jullit ñi néew doole ñi. Ne bi mu leen ko séddalee kenn ku ne ñu jox la sa cër ba mu des, mu daal di wax Omar ibnul Xataab ni ko ndax séddale nga lañ la joxoon? Mu ni ko waaw, waaye dafa des. Mu ne ko loolu des demal nga delloo leen nga jox leen ko ndax seen cër la, ñoom ñoo ko moom, kon demal nga delloo leen ko. Omar ibnul Xataab wax ko Xusayfa. Gannaaw bi nga xam ne si nii alal ji bëri na torop torop ci baytil maal, Omar ibnu Xataab dafa dajale jullit ñëpp, mu daal leen di laaj lan mooy seen xalaat ci alal ji. Kenn ku ne jug wax ko li nga xam ne si ni moom nga ci xalaat. Ali ibn Abi Talib wax na ko ni ko alal ji dangaa war a def chaque année nga génnee li fi nekk lépp nga daal koy joxe, commencé waat beneen année boobu. Ousmane daal ni ko alal ji de li ñu war a def mooy séddale ko jullit ñi, waaye li ñu war a def mooy bind ay carnet, bu ko defee ñu xam kenn ku ne sa tur, bu ko defee buñ la joxee ñu bañ la joxaat, kenn ku ne ñu jox la. Omar ibn Xataab daal ci noonu la jaaree ba jullit ñëpp kenn ku ne la nga yelloo mu la koy fay chaque année. Même ñi nga xam si ñoo njëkk a ñoo sës ci yonent bi, gën a nekk mbokk yonent bi la njëkk a fay ci alal, kenn ku ne mu jox la lu mat 5000. Waaye noonu la ko toppee ba ci waa lansaari wala mooy ñi xam ñoo féeti woon Madina ak muhaajiruuna yi, kenn ku ne daal mu jox la li nga yellool ci alal ji, kenn ku ne ba li nga xam ne si ni ñoo mujj dugg ci lislaam ak yépp. Waaye Omar doon na def tamit mooy jullit ñi nga xam ne si ni dañuy jur doom wala ku jur doom sànni ko, parce que nit ñi dañuy jur doom di sànni, mooy ñu bon ñi. Léegi ñooñu noonu ñu ñuy far ci mbedd mi, Omar ibnu Xataab da leen jël récupérer leen di leen fay chaque année 500, muy 100, te boobu 100 lu bari la woon. Bu la ko fayee nga ciy fay ñi nga xam ne si ni ñoom lañ leen di nàmpal ak xale bi seen dund. Omar ibnu Xataab loolu lépp warloo woon nag ci li nga xam ne si nii mooy nguuram ci wàllu alal ji nga xam ne si nii moom la jullit ñi yoroon. Am na benn saxaaba bu naan Xaamir ibnu Rabiha dafa nettali ni Omar ibnul Xataab ñoom ñaar ànd nañ voyage yi, waaye nee na li ñu dem voyage yi lépp amul benn yoon boo xam si nii tàntal nañ Omar ci yoon bi. Sax suñ demee ba tàyyi dañuy lalal Omar ci taatu garab gi mu daal di noppalu ba pare daal di jugaat ñu daal di dem. Waaye am na benn saxaaba ba tey dafa ñëw ci Omar ibnul Xataab, daan ni ko Omar ibnul Xataab di ko jàmbat ci wàllu lekk gi mu lekkoon démb ni mu diisee ci biiram. Nee na waa ji daan ni ko yow Omar ibnul Xataab, amul kenn ku la gën a yelloo ci lekk gu neex wala sol yëre yu rafet. Omar ibn Xataab daal di jël benn yar bu mu yoroon daal ko koy dóor ci bopp, daal ni ko wax bi nga wax day leer na ma ni Yàlla taxul nga wax ko, waaye gën maa jege moo tax nga wax ko. Comme ni ngay gisee ñenn ñi nga xam dañuy tagg suñu président yi wala di leen wax lu leen neex pour rek bëgg am place bu jege ci ñoom wala bëgg intérêt moo tax ñu koy wax. Omar ibn Xataab daal koy dóor daal ni ko waaye na nga xam ne de man day amul lenn lu ma soxla ci li nga xam ne si ni mooy alal ji wala ci kii, ndax lépp ëllëg man la koy Yàlla laaj, lépp lu xew ci nguur gi ëllëg man la koy Yàlla laaj. Abdurahman ibnu Awf bokkoon na ci ñi gën a mën a wax ak Omar ibnul Xataab, waaye moom dafa mës a ñëw ci Omar ibnul Xataab daan ni ko yaa Omar, ñun de jullit ñi dañ doon waxtaan, waaye dañoo bëgg taral gi nga taral sa diggante ak jullit ñi nga wàññi ko, bu ko defee nit ñi mën a wax ak yow, ndax na la leer ni dana am koo xam ne sii nii bëgg na am soxla bu mu la mën a wax, waaye ragal la dina tax mu daat koy bàyyi. Omar ni ko man day dama nooyal nooy ba mujjee ragal sama digganteeg sama borom, waaye dama taral taral ba mujjee ragal sama digganteeg sama borom. Léegi ak ana naka laay def? Kon léegi naka laay def? Omar ibnu Xataab lépp lu mu mas a jàpp ni dina ko def, bis boo ko ñëwee jàngal ko aaya alquran day bàyyi lépp lu mu jàppoon, ndax alquran moo ko gënaloon lépp lu mu am, moo ko gënaloon lépp lu mu jàpp. Waaye Omar ibnu Xataab saxaaba yi dañoo seede ci moom ay seede yu rafet, ndax nee naa la ku ñàkk caaxaan la woon, waaye ku dëggu la woon, ku dëgglu woon ci li muy def ci léppam. Aboubacar Sadiq dafa wax ni Omar ibnul Xataab moo ma gënal ci lépp luy dox ci kaw suuf, loolu Aboubacar moo ko wax. Waaye Muawiya daf ni Aboubacar àdduna bëggu ko, bëggul àdduna, waaye Omar ibnul Xataab àddunaa ko bëgg, waaye Omar bëggul àdduna, ndax rek dëddu gi Omar dëddu woon àdduna. Waaye Abdullah ibnu Abbas dafa wax daan ni Omar ibnul Xataab bis bu ñu dajale woon ñi am xam-xam ci àdduna bi yépp, teg seen xam-xam ci benn balance, teg beneen balance bi xam-xamu Omar, xam-xamu Omar dina daaneel seen xam-xam. Kon Omar ibnul Xataab ku bëri woon xam-xam la, loolu tax na mu mën a jiite nguur gi nga xam ne si nii moom la ko Yàlla dénkoon muy jullit ñi. Omar ibnul Xataab am na ay karaama yu bëri yi nga xam ne si nii daan na ko def. Karaama nag jubluwuñ ci daka daan def pour njabar wala yooyu noonu, mais yu koy Yàlla di baaxee. Mën nañ ci nettali benn rek. Benn jour Amar ibn As ba mu nekkee Misra dafa am benn dex gu fa nekkoon goo xam ne si nii dex gi gars yi dañ ni ko seen aada la. Li koy doxal mooy bu ñu demee ba bëgg dex gi dox, Dañuy jël li nga xam ne si ni mooy fekk benn jigéen ci ay waajuram, ñu daat koy jox alal ju bëri ay waajuram, ñu daat leen di jox ku jigéen ki, ñu dem sànni ko dex gi. Dex gi ci loolu lay kontaanee pour mën a dox. Amar ibn As daan ni leen loolu bokkul ci aaday lislaam, te képp ku koy jëfandikoo ci lislaam na nga ko bàyyi. Nee nañ gars yi nanguñ ko bàyyi, mu daal di yónnee Omar ibnul Xataab leetar, daan ni ko benn dex moo nekk fii ci Misra te nit ñi dañ koy jaamu, parce que li ñuy def comme ça du jaamu lañ koy def, ndax dex gi wax ko lim ko wax ak lépp. Omar ibnul Xataab daal di bindal leetar, daal di koy dugal ci biir, bindal beneen leetar dugal ko ci biir kayit bi, daal di koy yónnee Amar ibn As. Bi mu àggee, Amar ibn As daal di lemmi leetar bi, ñi ngi ci bind, mu daan ni: man Omar ibnul Xataab di amirul mominin, di njiitu jullit ñi, maa ngi lay wax yow dex gi nekk Misra, bu fekkee yow yaay doxal sa bopp day bay boo nga taxaw noonu abadan daay man, bu fekkee Yàlla moom moo lay doxal ci kàttanam nag na nga dox. Léegi dex gi nee nañ guddi googu noonu dox na ci lu mat 70 xësëb, dóor na ko moom dex gi. Biñ ko sànnee leetar boobu noonu ci la aada googu noonu dañee. Kon Omar ibn Xataab ku amoon ay karaama la, te yu bëri bëri daan na ko feeñal, ndax wax naa leen sànq ne Omar ibn Xataab Yàlla defoon na ci lamiñam lépp lu mu wax day am. Lépp lu mu wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, lépp lu mu masaana wax bu fekkee wax jooju ñëwagul day am, waaye taxul wax jooju mu jël ko def ko comme saaru jaamu Yàlla, loolu da ko daan wax rek. Nettali nañ ne Omar ibnul Xataab képp koo xam ne si ni da la daan teg ci bërëb, nekkul woon kuy parparloo ci wàllu nguuram. Képp ku muy teg ci bërëb ak fu mu la manti teg, day xool ka ka yelloo mu teg fa kooku noonu. Omar ibnu Xataab ku yërëmoon jullit ñi la, waaye ku yërëmoon jigéen ñi la, waaye tamit képp koo xam si ni defoo lu dul yoon dalay teg ci yoon, yar la ba loolu kenn dootu ko ñeme def ci li nga xam mooy société bi. Waaye lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan masaana reefe pour bëgg ko def, Omar ibnul Xataab yeggale na ko, mooy état islamique bi nga xam ne sii nii mooy am nii, Omar ibnul Xataab moom moo ko taxawal, te loolu lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xeemeem la pour bëgg ko def. Omar ibnul Xataab kon ku jaan jàppale Aboubacar Sadiq ci wàllu nguuram la. Aboubacar Sadiq diiran bi muy jiite jullit ñi, Omar ibnu Xataab da daan ci doxal lu bëri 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 ci wàllu nguuru Aboubacar. Omar ibnu Xataab ku jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ku daan roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci lépp lu nga xam ne si nii da ka daan doxal ci wàllu nguur gi moom Omar ibnul Xataab. Noonu la doon doxalee ci li nga xam ne si nii mooy nguuram. Réewu Perse yëpp moo leen fu tijji dugal fa lislaam, waaye Sam fépp foo xalaat fu lislaam nekk, Omar ibnu Xataab moom moo fa dugal lislaam, moom moo doon tijji dëkk yi di fa dugal lislaam. Omar ibnu Xataab xeex na ak ku ne, xeex na ak fu ne, yabal na fu ne ñu dem pour ubbi dëkk ba, xeex fa dugal fa lislaam. Ñin fi mën a rey ñu rey leen, ñin fi mën a jàpp ñu jàpp leen, def leen ay jullit wala def leen ay jaam moom Omar ibnul Xataab.